Ñu ngi yeesal suñu kóllëre suñu digganteeg yow, comme ni ko daam waxee. Di la wax ni tamit jekk nañ ci gàmmu gi, gan ñi moom comme ni mu daan demee rek, dinañ ci jéem lu ñu mën, lu ñu mënul it dinañ ko ci jéem, ndax yow li nga mën ci ñun mënaluñ ko suñ bopp, te kenn mënu ko ci yow, kenn mënu ko ci ñun. Waa di feddali suñu kóllëre comme ni ma ko waxee. Xanaa di profité ci occasion bi rek di la masaw ci jàmbaari ndaam jooju nga xamante ne nii ñun ñëpp ñoo ko bokk, tamu bawoo fi bu yàggul rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem ci moom, ndax amoon nañ yéene keroog loolu ca bis ba x ba ci yow masawu la ko, ndax xam nañ ni kuñ ko jaal rek yow lañ ko war a jàlloo. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal 33e édition gàmmu gi ñu dund bay taxawee centenaire bi, sa leer yi di ko doxal ci sa kanam. Waaw, soxna yi daal ñoo ngi nii. Waaw, ñeenti xibla Baxdaad yëpp ñoo ngi fi doon indi seen yéene rek ci gàmmu gi, doon amoon yéene nag barkeeloo 2 tonnu ciment yoo xamante nii dañ koo am yéene barkeeloo ko ci liggéeyu néegu Yàlla bi nga xamante nii dañoo bëgg nga ñaanal ñu daal mu doon ab tàmbali, mu doon ab tàmbali, nga ñaanal ñu ñu dunda dunda dund ba lépp lu ci war rek macha Allah ñu def ko. Waaw, wax ji moom ñu tënk ko rek ndax.
Sëñ Abdou Karim Mbacke ñu ngi koy ziar bu wér, sëñ Dame Ndiégène di ziar mboolem njaboot gi ci kër gi. Xam naa kàddu gi ñu yëkkati sax moom lu diis la, ndax baa xaw ma di yëkkati sama kàddu ci kanamu sëriñ bi, waaye léeg-léeg dañ lay tànc ba doo mën a bañ a wax, looloo indi kàddu gi. Waaye ñu tàmbale ko ci sant suñu borom subhaanahu wa taala ci li mu nu boole ak yow, sant suñu borom ci ànd ak yow ay taxawaay, waaye ñaanal la ndax say taxawaay sagub lislaam la, sagub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul la, ci anam yëpp nag, ci wet yëpp, liñ ciy xam ak liñ ciy dégg lépp macha Allah. Kon ñu ngi lay ñaanal, di la wax ni ñu ngi lay bége bu wér a wér a wér a wér wér. Léeg-léeg sax day mel ni dañuy mel ni ku xaw a am yërmande ci moom, waaye damay wax ni am na ñoo xam ne léeg-léeg doo leen yërëm, ndax li tax doo leen yërëm mooy dañu leen liggéeyloo, te moom dafa bokk ñi Serigne Touba liggéeyloo, ndax Serigne Touba day xaadim am ay xuddaam, moom mi da caa bokk. Moo tax léeg-léeg dama naan jarul a yërëm, ndax Serigne Touba ku mu liggéeyloo moo lay teel boppam, Serigne Touba ku mu liggéeyloo moo lay sàmm, Serigne Touba ku mu liggéeyloo moo lay aar, ndax liggéeyam bi suñu borom da koo aar. Loolu moo waral léeg-léeg yërmande ji da nga koy soppi ay ñaan, te xam ne lépp dana baax, ndax Serigne Touba daf ni mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim li man lahu fadlun yadum, waaye wasaana ni fii xidami. Kon loolu ñoŋ na, Serigne Touba ñoŋal na ko, téye ko, du lu yàqu. Moom mi nag daa bokk ci ñooña nga xam ne Serigne da leen caa liggéeyloo. Kon loolaa tax léeg-léeg yërmande ji da nga koy soppi ay ñaan, ñu xamee ko noonu, te xam ne Serigne Touba foofu la toll, Serigne Touba foofu la nekk. Ba tax na ñu gën a dalal xel yi, waaye gën a yokk laxasaay yi, gën a taxaw, gën a jàpp ne mbir mi moom fa mu jëm kenn du ko téye. Moo tax ñenn ñi nga dégg jamono yi ñuy wax moom daa am lu leen laxasu rek, daa am lu leen laxasu rek, waaye Serigne Touba moom ay mbiram suñu borom ñoŋ na ko bu yàgg. Waxuma sax Serigne Touba, moom mii toog képp, moom mii toog rek ndeysaan, doomu aadama yi néew nañu ci gàllankoor li muy liggéey, ndax liggéeyub Serigne Touba la. Kon Serigne bi ñu ngi lay dollee ñaanal, ñu ngi lay dollee ñaanal bu wér a wér a wér. Comme ni ko ñuy waxee nag, man dama fi amee ñaari taxawaay, waaye taxawaay bi tey mooy taxawaayu collectif bi nga xam ne ñoom ñoo féete war wàll gële, nga xam ne ay extension Ndufuk bi la wala extension Baxdaad, ndax suñu jëlee taxi bu bëggee am li nga bëgg da nga naan Baxdaad laa jëm, ndax boo doo tudd tur wa sax. Loola nag tawfeex la, tawfeex la. Ñun ñëpp ku ñu jël taxi booy dem da nga naan ko Baxdaad laa jëm rek, boo rombee ba ca wetu école ba rek foofu la, foofu laa jëm. Bu ko defee mu xaw a woyof tuuti ca yokku ba mu ngoog. Loola it moo waral ñëw nañ fi ci tëjtalu fulku bi, jotoon am sax yu ñu waxtaane, waaye tuuti dafa xawoon a tënku lool. Te it xam naa ne tënku na lool, waaye du ñàkk it ñu am lu ñu ci leer ak ñii ñu àndal, Nga xam ni am na lu ñu fi waxoon ak yow, nga defaloon ñu ci ñaan, suñu borom dogal na loolu sotti na ba am nañu barabu jàkka boo xam ne macha Allah, mbokk taale bu baax moo ko fàggu jox ñu ko, ba ñu fas yéene ko tàmbali dimanche jii di ñëw, incha Allah, dimanche ji topp ci gàmmu gi. Ñu sàkku it nga dolliwaat ci ñaan bu baax a baax a baax ba Yàlla defal ñu tawfeex ñu eggal ko, ndax la wél féete ci wet googu yëpp daanaka dara dara lu nu mën a jaamoo Yàlla amu fa. Kon lii la ñu fas yéenee jël waajal ko wet googa di ci jaamoo Yàlla. Di sàkk nga dolli ci ñaan bu baax a baax a baax a baax. Bu yi weesoo, xam naa dinañ ci amaat yeneen i jataay yoo xam ne dinañ ci gën a waxtaane lu bare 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 bëri. Maa ngi ànd ak Serigne Bara Thiam. Ñoom ñi ndeysaan gàmm gi ñoom ñëpp seen kër ay gan lay ay day fees dale ki gan. La muy sori sori day fees dale ki gan. Ñay jóge si sama da soriwul bokk. Waaw, daaw yox dëgg Yàlla kaara gaari këram jóge Njaareem, fa lañ dal ci gàmm gi yëpp ba gàmm gi weesu. Loola nag tawfeex la. Kon kàddu gi mën naa mën a sori lool.
Fadil Cheikh al Muhtaram Cheikh Khadim Lo Gaydel, di la ndokkeel ci bis bi. Bis bi kat ku ci feeñ feeñ faw, loolu rek la ñu yëg suñu xol. Ñu fas yéene cee feeñ nag ak nu nu mane, ndax bis Seydina Muhammad la, te bul woon ak yonent bi du ñu exister. Suñu existence sallallahu alayhi wa sallam ko waral. Loolu rek jar na feeñ ci bisam bi. Weer wi kawe na weer yëpp, faaxa rabiul awal ashura bi mawlid la si bada mashura. Weeru gàmmu kawe na weer yëpp ndax jëmb ji ci feeñ. Nga dimbali ñu nag sa mbaax, mbaax gu kenn mënul natt. Man de bu ma la doon classé damay wax neemal abdu rek jooju Yàlla teggee jaamam ba neemal abdu laa naan sëñ Xaadim neemal abdu. Billahi lazi neemal abdu rek laa la mën a wax. Natt naa la fu nekk, àndaar ju ma la natt nga fees ko, wet gu ma la xoolee ngay sëñ Tuubaa kese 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 kese, ëppul yéesul. Macha Allah, Yàlla bu ci cat dugg. Liggéey bii nga entamé, Yàlla na nga ko eggale ak ko li ko yéene ak ko ànd ak yow. Aji Maguette Ndiaye mu baax mii di sab soppe, di la xalaat, di la waxtaane, dafa defar ci addiya ma nga nële mu andi ni ma addiya jii day nu mu daan mel juren ji raw na ko, ma nga nee ci ginnaaw. Macha Allah, xam nañu, xam nga sax addiya ji ndax tabaski rek andi na ko fi, waaye nag tabaski gi la addiya jey màgg màgg bii da koo gën a màggaat ndax bii da koo waajal. Lii rek moo doon kàddu yi sëñ Daam Njegen.
Bàyyi ko fi, May ko wér, dolli ko sutura, dolli teraangam, te mu yàgg a gàmm, ñu yàgg topp ci ginnaaw, ngeen yàgg koo fekke, ñu yàgg koo fekke ak jullit yëpp ak taalibe yëpp.
ay dëkkal.
Xam naa kàddu yi du gudd. Bi ci topp mooy massawu leen ci toogaay bi, ndax yàgg na, waaye toogaayu yiw la. Te it ñi fi ñëw ñëpp mu di leen recevoir, yéen seeni gan lañu. Ñi fi ñëw ca suba ba nëgëni, ba mu jógee ca fajar na dalluwul sax, ndax 7 heures du matin moo ngi ko fekk mu toog, moo ngi sëñ Moustapha, te dafa sarale rek continuer. Booba nëgëni di dalal nag ay kilifa yu mag yu jóge ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi di ñëw ci moom. Ñu jóge Touba, ñu jóge Dakar, fu nekk ñu jóge fa. Loolu mooy sababu toogaay bu yàgg bi. Waaye toogaay bu yàgg bii, bu ngeen xamoon xéewal yu ci nekk, di ngeen ko toog ba fajar. Defaru rekk ci nekk ak aajo yu faju. Waaw, te itam ñi fi ñëw ñëpp seeni gan lañu. Moo sabab mu génn ne nañ yëkkati kàddu, ñaari kàddu, muy kàddu cant, kàddu ngërëm, kàddu soññe. Kàddu cant yi, soxna Xadi, yéen ñi nga xamante ne yéen a fare ci soxna yi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di gërëm, ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem. Ñeewante na leen ci gàmmu gi, li ngeen ciy daj ci coono, waaye taxawaay yoo xamante ne gan gu ñëw ci dëkk bi la ngeen sàlloog moom di ngeen ko def ba mat sëkk. Moom amul benn jaaxle ci dëkk bi ci gan gu fi wàcc ci ñeenti xibla yépp nag. Ba tax na loolu nee na mu ngi leen ci sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bi ci des mooy nee na mu ngi leen di gërëmit ci jëf yi nga xamante ne moom ngeen jëf.
Mu jëm ci gàmmu gi ak jëf yi nga xamante ne moom ngeen jëf mu jëm ci jumaa ji yi. Ndax léegi rek la soxna Xadi jote ba joxe bataaxal bi, muy jëf ji nga xamante ne moom ngeen di jëf ci ciment ji. Loolu bu ko ñëpp defee, jumaa ji yegg. Moom bëgg nit ñi barkeelu ci rek képp, waaye bu ci doxoon moom rek kon jumaa ji sotti na bu yàgg. Waaye bëgg nit ñi barkeelu ci, jariñu ci, ba bu ëllëgee bu jumaa ji sottee, ku ko xool yëg ne kat am na loo ca barkeelu woon. Loolu mooy sababu mu gërëm leen ci jëf yooyu, di leen soññit ci xale yeeg njaboot gi. Nee na bëgg na njaboot yi ngeen am ci ñoom yërmande. Nee na na ngeen am ci njaboot yi yërmande gu mat sëkk. Nee na digal na leen ngeen jëfandikoo yërmande ci njaboot yi, ci xalaat yu rafet, ci ñaan ak taxawaay. Nee na loolu mu ngi leen ko ciy digal. Ba ca topp mooy nee na mu ngi leen di ñaaxaat ci li nga xamante ne moo leen boole ak moom muy Serigne Touba. Bëgg na ngeen góorgóorlu bu baax, laxasaat seen taxawaay, seen laxasaay, ngeen gën koo dëgëral ba mu dëgër, ànd ak moom ngeen liggéeyal Serigne Touba. Ndax moom kat fii la ñu indi benn robinet ba Baxdaad di taxaw, dikk jox ko ko, mu ne nañ wuti xomb, ñu wuti xomb, mu ne takk leen ko ba mu dëgër. Takk nañ ko fi lu mat at, ndox sotteeku wuti. Bañ ko laajee lu tax, mu ne waaw, lu tax may sotti ndox te waa dëkk bi amuñu ndox? Lu tax may sotti ndox ci sama kër te waa dëkk bi amuñu ndox? Loola tey li ko firnde mooy lamp yi tàkk na ci buntu kër yépp te sababam la. Tali yaa ngi nii wër Baxdaad, sababam la. Robinet yaa ngi sotti ba ci Baxdaad, sababam la. Bu gàmm jotee, la nga xamante ne moom la warloog yéen ci teraanga, kër yépp mu ngi ciy dugg, lépp ginnaaw Yàlla ak yonent bi taxawaayam. Kon nag ku mel noonu, boo ko Yàlla wommatee, mu ñëw ba ci sa biir di la jëfal ci Serigne Touba, di la jëfal ci yonent bi, di la jëfal ci Yàlla, la la war mooy nga defaraat sa taxawaay ba mu dëgër, sa laxasaay ba mu dëgër, te góorgóorlu ci li nga liggéey. Nee na mu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ànd ak yéen nag ci gàmmu gi, di ànd ak yéen ci gàmmu gi, ndax amul lu dul yéen. Waaw, yéen yéenay dëkkandoom, yéen la ko Yàlla booleel. Bu gëstoo gis leen nag, xelam dal na ci gàmmu gi, te firndeel ngeen ko ko, wan ngeen ko ko ay at, waaye ren it mu ngi leen ci soññaat, ndax at mu jot rek ak defaru la. Ku dugg ci gàmmu gi ren, bu déwénee, balaa déwén di nga yëg ci sa bopp loo xamante ne amu ci woon. Kon nee na mu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Dafa fekk ne am na kilifa yu nekk ci biir, mu war leen a yeewi ñu dem. Boobu ba nëga ni ñoom tam ñu ngi ci biir toog. Loolu ñi nga xamante ne ñooy bale penc mi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di gërëm, amul seen pay, ndax fii doo fi dox ba dara jam la. Baxdaad amul xotti biteel, Baxdaad amul dëkk, Baxdaad amul lenn loo xamante ne day yàq. Waaye za nafun bi laa dararin, moom mii mooy boroom njariñ loo xamante ne amul lor. Looloo sabab li ko wër yëpp lor du ci am. Waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a koy saytu di ko lay ba dara du fi gaañ, dara du fi yàq, nee na yéen commission boobu nga xamante ne moom ngeen taxawal, nee na mu ngi leen di gërëm, di leen sant. Lépp luy xew ci biir dëkk bi, nee na bëtam mu ngi ciy tege. Lu fi dox rek bëtam mu ngi ciy tege, ndax Yàlla daf koo sàkk, sàkk leen yéen ngir moom mu saytu seen doxin, ndax loolu mooy doon seen njariñ yéen ak moom. Kon nag mu ngi leen di sant bu baax, di ñaanal Yàlla ngeen ànd kook moom gàmm ko ren ak déwén yu baree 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 bare. Yàlla may ko fanu gudd, may ko wér. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla na Yàlla dolli sa sutura, dolli sa sak, dolli sa teraanga. Ilimaan jàkka ji, yéen ñi nga xamante ne yéen a naal jàkka ji, nee na yéen tam mu ngi leen di gërëm. Gis na jàkka ji rafet na lool, te it xam naa ne bu jógee dana ci tàbbi ci ñaan ak taxawaay. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla te ci ànd ak yéen. Nee na dina leen recevoir aat yéen, ngeen ñëw ngeen toog ci waxtaan. Sëñ Mor Diagne ak Aji Maguette Ndiaye, nee na mu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Sëñ Mor, yow yaay boroom gàmmu gi, te yow amoo fi bët bàyyi yaag moom la. Loolu rek mooy cant gi. Nee na mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Nee na turandoom itam ma nga sa kër. Nee na loolu yaatu na. Nee na soxna Maguette Ndiaye it, aji Maguette, nee na wayjur bu baax la. Nee na di ko jàppale, di ko taxaw waxtu wu ne, mu ngi def ay teraanga ci moom. Nee na bërki démb la fi mujj ak ànd ak sëñ Modou Diagne mii. Nee na yàlla na Yàlla dolli fanam. Nee na ku baax la, di mag mu baax. Jërëjëf jëf. Nee na ngeen tàllal mu ñaanal leen.